A'uuzu billahi alkarim min asheytaani rajim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci saw sant, niñ ko daan defee ci waxtaan yi weesu ci chaîne YouTube Sindiidi TV. Ngeen di ci ànd ak seen mbokku taalibe Fadlu Kan. Mu mel ni indiloon nañ leen première partie ak deuxième partie. Deuxième partie bi ñu xaajoon ko ay xaaj ba defoon ci conclusion, waaye partie bu njëkk ba diggoon nañ leen ci ay bayit yoo xamante ni danañ ko leeral, ay bayit yu am njariñ yoo xamante ni dana yitteel niti jamono, ba taxoon nañu seppi ko newoon dinañ ko leeral ngir mbindeef yi di ci yéene buñ jàngee xasida gi ba agsi ci. Bu dee jëmmi sirru yi duñ ko mën a joxe ci réseaux sociaux, waaye bayit yi nga xamante ni mënees na cee yéene ju am njariñ mënees na koo génne. Luñ ci gën a mën a leeral it danañ ko ci leeral ba ki nga xamante ni xam-xam ñor na ko ak gëstu, bu ko dajalee yóbbu ko ci kilifaam wala boroom xam-xam dana ko ci génneel njariñ. Loolu mënees na ko. Kon dañuy daal di jàll balaa waxtaan wi gudd ci bayit numéro 28 di 28 ci boo limee xasida gi ni 150 bayit la en ligne. Bu dee danga ko limee 152 bayit day tolloog bayit numéro 30 fanweer, muy naafi'u yaa karimu yaa muhayminu li yastajib wali lazi yu hayminu. Muy bayit woo xamante ni bayit wu am njariñ la ci maana, maanaam boo ko traduire sens bi moo leen njëkk wan ni bayit wu am njariñ la. Buñ ko duggee waxtaan wi day gën a gudd. Nga gis ni ñetti tur Yàlla ci ne: naafixu, karim ak muhayminu. Naafixu mooy suñ boroom mi nga xamante ni mooy jariñe, aji am njariñ di jariñe. Karim mooy suñ boroom mi nga xamante ni mooy aji tedd ji. Muhayminu it boo boolee ñaari moom lay firi. Nga gis ni boo boolee ñetti tur Yàlla yi, naafi'u day tolloog 201, karim tolloog 270. Boo leen boolee yokku ci muhayminu dangay mën a am limu 616. 616 mooy 616, mooy limu salaatul fatiha boo ko adade. Salaatul fatiha julli gi ubbee lay firi. Mu mel ni kon barab bi des na ci yéene ak ubbiku ci wàllu wërsëg. Ginnaaw loolu it dinañ leen indil bayit numéro 111 wala 113, muy bayit woo xamante ni li ñu wax ci bayit numéro 28 wala 30 lépp indiwaat na ko, waaye dafa gën a yaatu ndax dina yëkkati doomu aadama, dina fal doomu aadama. Muy faraxanil jamilu ni'man nafi'u a'laniyal maliku wa huwa rafi'u.
Muy bayit bu bari njariñ ba doy waar. Booy xool mi ngi toll ci partie ay alxuraan bi fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, ci partie bi ko sëñ bi way fa la bayit wi ne ci arafuk fa un nafsun. Boo jëlee baatu nafsun di bakkan, fala ta'lamu nafsun, fa un googu ci diggante noon nga seen gi ci la sëñ bi way bayit bi di farxanil jamilu ni'man nafi'u alaniyal maliku wa huwa rafi'u. Muy firi ci gàttal, faraxani seddal na sama xol bi, aljamilu aji rafet ji, ni'man nafi'u moom mi nga xamante ni mooy borom njariñ ñi, alaaniya daf ma yëkkati ba ma gën a kawe lépp, almaliku moom buur bi, wa huwa rafi'u moom mi nga xamante ni mooy yëkkatee. Nga gis ni bayit wi ñetti tur yàlla ngi si, bu la neexee boole si maliku ne ñeent. Waaye bu fekkente ni danga cee bëgg a yëkkati doomu aadama wala nga bëgg cee fal doomu aadama, su boobaa maliku du ñëw, mooy buur bi. Ndax booy yëkkatiku da ngay yëkkatiku toog ci ak nguur, waaye doo ànd ak nguur yëkkatiku, boo ko ci boolee du dem, day échec. Kon da ngay jël jamil, naafi'u ak rafi'u, ñetti tur suñu borom yooyu ngay jël, moo lay yëkkati teg la ci maliku gim ni suñu borom yëkkati na ma ba ma gën a kawe lépp, moom buur bi, moom mi moom nguur. Boo jëlee jamil, jël naafi'u, jël rafi'u, ñetti tur yàlla la. Jamil mooy aji rafet ji, naafi'u aji am njariñ ji, rafi'u suñu boroom yëkkati. Gis ni boo boolee ñetti tur suñu boroom yooyu seen lim day tolloog 635, 635. 635 boo demee ca sóoratu Maryama ay numéro 57 ngay xool. Ay numéro 57 di nga dégg sunu borom naan la wa rafa'naahu makaanan aliyan, muy wax ci wàllu yëkkatiku. Yëkkati na ko moom buur bi makaanan ci place wala ci barab aliyan bu gën a kawe ba mu nekkoon. Mu mel ni aaya buy fal doomu aadama la, moom it di yëkkati doomu aadama. Gis ni baat tur yàlla wi ci bayit bi di rafi'u suñu borom yëkkatee mooy ñëwaat fii ne wa rafa'naahu. Alaaniya gim ne suñu borom yëkkati na ma ba ma gën a kaw yëpp, moom moo ñëwaat ci ayal alxuraan bi di aliyan. Nga gis ni kon ñoo bokk maana, ñoo bokk sens. Niñ bokkee sens noonu lañ bokkee mbirum baatin, ndax wa rafa'naahu makaanan aliyan boo ko adadee moom it ci 635 la lay jox, 635 day tolloog bayit wi, muy ñaari 635. Nga gis ni boo boolee ñaari 635 yi mu mel ni da nga synchroniser bayit wi ak ayal alxuraan bi di wa rafa'naahu makaanan aliyan, da nga am lim bu yéeme muy 1270, 1270. 1270 yooyu day am fu mu lay yóbbu, ndax chiffre notabilité la, chiffre la boo xamante ni degré présidentiel la wala nguur wala buur, chiffre buur la. Ndax boo xoolee chiffre bi rek 1270 di nga gis ni 270 la ak 1000 lañ boole. 270 mooy Karim, suñ borom mi aji tedd ji mi ñëwoon si naafixu yaa Karim yaa Muhaymin. 1000 yi mooy tolloog Mughni.
Suñ boroom mi nga xamante ni mooy jox xéewal bépp doomu aadama, suñ boroom mi nga xamante ni mooy faj aajo bépp doomu aadama ci wàllu xéewal, celui qui satisfait tout le monde, universel de suñu boroom lay wane foofu. Nga boole 270 yi ak 1000 yi muy 1270. 1270 yooyu moo lay tegtal baatub arash. Arash ayin la ak ra ak shin su tooy. Ayin gi 70 la, ra gi 200, shin ci tooy si 1000, muy 1270, muy arsh. Baatu arsh googu tamit ak kawe lay tegtale, moo lay yóbbu ca ayatu kursi yu. Li tax mu lay yóbbu ci ayatu kursi yi mooy boo jëlee ayatu kursi yu, allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum laa taaxuduhu sinnatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ard man dha allazi yashfau indahu illa biiznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu xifduhuma wa huwa al-aliyyul azim. Nga gis ni moom it juróomi tur Yàlla nga ci fekk ayatu kursi, muy allahu alxayyul qayyum ak aliyu ak azim, muy juróomi tur suñu borom. Juróomi tur suñu borom yooyu boo leen xaadalee boole leen, moom it 1270 la lay jox, muy le verset du trône. Moom it ci wàllu yëkkatiku ak kaaraange lay dox. Nga gis ne 1270 mooy juróomi tur Yàlla yi composé ayatu kursi ba tey. 1270 yi dana la tegtal basmala, bismillahi rahmaani rahim, dafa nekkaat ci biir basmala, ndax limu basmala lay tolloog 1027. Ba tey même chiffre yi ñooy ñëwaat 1 2 7 et 0 ci basmala. Waaye li ci am solo mooy ni muy yëkkatee doomu aadama dafa wuuteeg yeneen xeetu yëkkatiku yi, muy loo xamante ni ci xam-xam bu ñuul nga koy jëlee wala ci beneen xam-xam, ndax bu dee nuuraani yu xam-xam bu leer, maanaam ak leer day matale, dana boole ubbiku ci wàllu wërsëg ak yëkkatiku, ndax bala nga yëkkatiku faaw nga ubbiku. Yëkkatiku nag buñ ko waxee wàllu nguur kese taxut, wala wàllu doon président wala nekk ci bureau wala dara, déedéet. Yëkkatiku mooy sa domaine de compétence nga àgg ci fa nga ca bëgg a àgg, dem ba ñëpp xam la si. Loolu mooy ak yëkkatiku, loolu mooy ak falu. Lépp luy fal doomu aadama nag dana wàcce doomu aadama. Moo tax jëmmi sirru bi ni muy doxee dëgg-dëgg, formule bi duñ ko ñemee joxe ci réseau social wala ñemewuma ko boog, waaye mënees na koo junj ba ñi ko mën a composé, boo demee ci ñoom dinañ la ko composé jox la ko. Ndax naafila ak ayatu kursi yu dana ci ànd, ni ngay génnee nombre bi nga koy baamu ginnaaw faatiha ak nombre de rakka yi, moom it ay formule la yoo xamante ni buñ ci duggoon waxtaan wi day gudd, ay formule mystique lay doon. Jëmmi ayatu kursi gi mooy doon naafila gi, dina ànd ko mbind yi mooy doon ay alquran bi, wa rafa'naahu makaanan Aliyan ak faraxan jamil ñama naafion ahlaniyan moo ko rafion. Dina ànd ak wird. Wird gi mooy tur Yàlla jamil, naafion ak rafion. Yooyu foog nga zikkar ko ak juróomi tur yi ci ayatu kursi yooyu ak zikkar lay doon. Barab bi nga koy jëfandikoo tamit ci sa wàllu yaram, boo ko booleeg la muy àndal lépp, du doon barab bu suufee, barab bu kawee lay doon. Barab bu kawee buñ ko waxee, kaw terrasse mën nga ko cee dégg, waaye kaw terrasse suuf la ba tey. Da nga ciy teg dara lu wuteeg suuf, ban wala paan wala lu wuteeg suuf daal moo lay tàggaleeg suuf si. Ñu bari dañ leen nag ba ko mag ñi jëfandikoo booba terrasse amul, waaye mag ñi ca kaw garab lañ ko daan jëfandikoo, kaw garabu guy wala garab goo xamante ni day yaatu ba nga mën cee taxaw. Yooyu yëpp mag ñi daan nañ ko def, yu am solo la. Liy waral solo sax mooy ak nam gën a gaawee mooy sirub wakkaana xàqan da cay feeñ ak sirub sindiidi. Su fekkente ni mën ngaa synchroniser xaside yi, boo synchroniser wakkaan ak sindiidi mooy gën a gaaw te du am jafe-jafe, du am gaañ. Ndax verset bi di warafana makaana aliyan di verset numéro 57 ca sourate Mariama, 57 yooyu day dëppoog bayitu 57. Boo xoolee wakkaana xaqan di nga dégg sëñ bi naan la xanin tafat madarati wal balwa bi fadli muxnin li qaadal xurwa. Gis ni muxnin googu jóge ci tur Yàlla wu ñu naan muxni, tolloog 1000 lañ boole ak karim. Muxni gi ca wakkaana xaqan nga koy jëlee ca bayit numéro 57. Karim gi nag gi tax mat 1270 danga koy jëlee ca sindiidi, ya sindiidi le notable. Boo xoolee sax le notable gi firi as sindiidi, boo ko doon bind ci nasaraan faaw baatu noblesse ne ci biir, muy noble. Boo xoolee mu le mot notable da gis ni noble mi ngi ca biir, mu mel ni ko notable dafa couvrir noble. Kon notable moo gën a kawe noble. Am na ñuy firee as sindiidi noble, la noblesse du prophète, mais notable moo gën a kawe. Li tax mu gën a kawe moo mooy du karim kese. Karim mooy 270, mais 1270 la, mooy notabilité du prophète 1270. 1270 nag pour nga am ko faaw nga boole Yàlla xuy ci sindiidi, ndax si sindiidi ngay jëlee karim gi. Moo nii gi moom ma ngi sa wakkaana xaqan sa bay numéro 57. Ni ngay jëlee karim gi ci sindiidi muy le noble mooy da ngay boole Yàllaaxu yi feeñ. Yàllaaxu yi feeñ 54 Yàllaaxu la, 54 Yàllaaxu, 55 Yàllaaxu si ne, waaye benn bi dafa baatine, dafa sëñ bi da ko nëbbu, da ko tasaare ci biir xasida gi par araf, lettre par lettre ci biir vers yi la ko tasaare. Du neex xam, du neex a gis, xel du ko neex a kii, xel mënu koo daj. Waaye moom la tëjee. Li ma si mën a génne mooy waman xafawhu alayhi salli wa sallim daa iman abadan. Waman xafawhu xaakubeeru xafawhu googu moo tëj allahu gi ma lee naan sëñ bi da ko nëbbu ci biir xasida gi. Xaakubeer googu ci la dugal lépp, ci la fas lépp ba ilaa yawmi diin. Moo tax mu ne woon xafawhu li yawmi diin Yàlla moo tëj xasida gi. Xaakubeer googu 5 lay tolloo ci adat. Gis ne kon ci xaakubeer yi la sekkeb si sindi di nekk, waaye xaakubeer googu feeñ mën nga ko multiplier ci nombre de Yàllaahu yi feeñ. Nombre de Yàllaahu yi 54 la, boo ko multiplier par limu xaakubeer googu di 5, mu 5 fois 54 dalay jox 270 di karim, aji tedd ji suñu borom. Noonu ngay génnee baatub karim ci sindiidi. Ñi mën a musallas wala mu xamas wala mu rabax ak yu mel noonu danañ mën a tëgg loolu ci xaaku beeri sindiidi yi. Boo ko ci tëggee ba noppi nag, da ngay jël moox nii, baatu moox nii mim gi it danga koy musallas wala mu rabax nga wala mu xamas, daay synchroniser ñoom ñaar. Loolu ñu xam baatin xam na ni ñu koy defee. Mel ni da ngaa synchroniser moox nii ak karim.
Bayit numéro 57 ci xasida Wakaana Xaqan ak sirop sindiidi gi feeñ di Karim. Allahu gi nëbbu sax moo gën a gaaw, waaye sañeesu koo génne, ci xaaku ber gi lañ mën a yem. Bu ko defee boo boolee mox nii gi di 1000 ak Karim gi day doon 1270 ba tey. Moom it boo ko bindee niñ ko war a bindee, boole kook li muy àndal ci wàllu gët. Bu amul gët, gët mooy parfum. Bu amul parfum yi nga wut seeni garab, ndax parfum yi ci garab yi lay jël lay jóge, waaye boo amee parfum yi moo gën a gaaw. Su boobaa moom ngay jëfandikoo. Su boobaa moo wax nii ak Karim rek nga zikkar, 1270 mooy gën a gaaw, waaye ci barab bu kawe it nga koy jëfandikoo moom it. Xasida yi kon mooy gën a gaaw, mooy gën a simple, mooy gën a wóor it, waaye mook fa formule bi mooy njëkk a joxe benn la. Basmala it mënees na ko see jaar, waaye dafa technique. Su boobaa bastu lay doon, mbirum bastu lay doon, dafa technique ba ëpp ba ëpp. Nga gis ni kon li ma naan la nuuraani yu ak falu wala ak yëkkatiku jaar ko ci nuuraani yu dafa gën. Dangay gis ñu bari ñoo xamante ni dañuy jekki-jekki falu, jafe-jafe dikkal leen seen wàllu wér-gu-yaram, xamante ni duñ ko tal, wala seen wàllu njaboot, wala ci yeneen domaine. Su da ngay loolu moo lay wan lañ jëfandikoo di zulmaani yu daa matalewut, waaye bu dee alquran wala xasida yi nga xam ne nuuraani yu lay matale, ndax nii ma la indilee naafila ak ayatu kursi yu ci 1270 yi, loola moo lay aar. Li ngay zikkar mooy jottali sa borom la nga koy ñaan, la ngay jëfandikoo ci sa yaram moo koy indi ci yow. Waaye it dana la may it wér-gu yaram goo xamante ni la nga am boo ko bëggee dana ànd ak wér-gu yaram ak naflaay ba nga mën kaa jëfandikoo ba mu sopp suñu borom. Di lay tegtal loolu, da ngay dem ca Jazbul Xulub, xasida ak jazbu nga xamante ni sëñ baa ngi ko tëggee ci huwa hayyul qayyum, 185 bayit. Da nga gis ne isbu tarxiya yi buñ koy jàng ba ak ci wenn bayit dinañ mel ni lu changé seen ton, mooy huwa shifaau min kulli daay, huwa shifaau min kulli daa, muy bayit wu am solo ndax mooy complet sirru bi ma joxe ci xasida gi. Nga xam ni kon sirru yombut, ndax li lay may nga génne li ngay génne ca wakkaana, xam ni la muy àndal ma ngi ca sindiidi, la koy mottale ma ngi ca jës bu, loolu dafa jafe. Bu jëlee huwa shifaau min kulli daay mooy firi c'est une remède contre toutes les maladies. Bayit woowu loolu lay firi, wala xabu googu, ndax huwa yi 11 la, ashifaawu alif gi 1 la, laam gi 30, shin ci toy ci 1000, faa gi 80, alif gi 1, xamsa gi 1, min mim la ak nun di 90, kulli keef la ak laam moom it di 50, daa yi dell 4, alif 1, xamsa gi 1. Boo boolee lépp moom it dalay jox 1270. Gis ni mooy mottali sirru bi, ndax la lay may wérgu yaram ak ku tal ak ku fekke moo ko cay mottali. Boo ko xamul nag mën na la indil ak gaañu gaañu bu dee say at daa féete ndaw, waaye boo ko xamee xam fi nga koy jaar, gaañu gaañu mënu si am, moo xam ndaw nga moo xam mag nga, te dana faj. Wa shifaa min kulli daa, dana faj buur. Bu ñu waxee buur mooy kilifa. Kilifa mooy bu ñu ko waxee mooy ñi nga xamante ni dañoo bokk si jamaa chamsier yi, ñi nga xamante ni dañoo am biddéew, ñi nga xamante ni dañoo am biddéew, maanaam suñu borom da leen di boole wërsëg buñ judduwaale wala bayra wala yu mel noonu, wala ak siiw wala ak yëkkatiku. Ñoo ñooy jamaa chamsier yi, ñi nga xamante ni dañoo am biddéew, yombuñu si biir nit ñi la ñuy ne, waaye yombuñu. Huwa shifaa'u min kulli daay gi mooy seen saafara. Huwa shifaa'u min kulli daay mooy firi moom saafara la ci bépp xeetu jàngoro. Huwa moom shifaa'u saafara la min kulli daay ci bépp jàngoro wala bépp tawat.
1270 sax boo ko waxee ko xam histoire yoonu murid, la xelam di njëkk a dem mooy date bi ku baax ki di ku tedd ki di sëñ bi gane àdduna ci zaahir ci nisfu Sha'ban 1270 hijr ci la feeñ àdduna. Mu mel ni kon ñi koy woowee ku tedd ki waroowuñu dëgg, ndax 270 yi firi aji tedd ji di Karim, waaye ginnaawam tedd yi daa indaale ay xéewalam di junni yi di muux ni muy 1270, 1270 ci atum gàddaay gi ci la feeñ jamono. Mel ni kon lépp lu doomu aadama di wut ci lu am njariñ ak xéewal, sun boroom da ko rafaatale mu indaale ko jamono moom ku baax ki. Kon bayit waaye noonu faraxani jami nixman naafiu ahlaniyal maliko wa huwa rafiu, di bayit woo xamante ni gaanu lool ci fal doomu aadama, waaye li mën a fal day folli doomu aadama. Moo tax formule bi dëgg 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 na muy ñëwee duñ ko mën a joxe, waaye ni ñu ko waxee, ku géeju ci asraar maîtriser ko dana yomb pour mu génn si ay njariñ. Loolee ndimbal la, ndax képp kum yitteel boo demee ca ka nga baaxoo dem, bu dee xam na ba noppi ràññee min alquran ak xasida ak tur Yàlla, dana la ci mën a génn lépp. Ndax ni ngay génnee naafila yi ak seeni lim, noonu ngay génnee xeeti gàncax yi, noonu nga koy génnee ci tur Yàlla yi. Da du yomb nag, da du yomb ay expliquer, ndax su boobaa dañuy dugg ci ay bastoog yooyu te waxtaan wi day jaxasoo ba ëpp. Garab yooyu parfum mën na leen remplacer ba tey boo xamee parfum yi. Mel ni kon ñaari bayit yooyu lañ leen digoon ni danañ ko indi, ak bayit woo xamante ni des na ci yéene ak mucc muslaay.
Waliyu ya rahmaanu ya rahimu ya hayyu wa ya qayyumu ya mukrimi ya.
Muy bayit woo xam nga xamante ni itam boo jàngee xasida Wakaana Xaqan ba agsi si mooy bayit numéro 149, mën nga cee yéene ak kaaraange, ndax 777 mooy limu leeraloon naa ko ci waxtaan yi passé. Kon foofu lañuy yem ak yéen ba yeneen jamono boo ko sun borom dogale incha allah. Allahuma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.